Di rafetlu seen ànd saa su nekk RFM, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp, di leen dalal jàmm seen émission Penco geek RFM. Tey nag dañuy rek penco mbir yi. Laaj bi daanaka dañu koy def bu yaatu, ubbi boulevard bi, gouvernement bu bees bi ak premier ministre bu bees beeg na ngeen ko gisee ak la ngeen di xaar ci ñoom. Ci gàttal, ni ko wolof di waxee, dañ leen di yab. Lan ngeen leen di yab ngir ñu yóbbaale ko ci seen aw xel ak tolluwaay ci liggéey bi? Kon mooy waxtaan week rajo Futurs Médias ci su ngeen wootee ci 88 628 14 14, ñu ànd jàngatu ndoor nguur gu bees gi, waaye it monsieur le premier ministre Amadou Ba ak palam ak li ngeen di xaar ci moom ci liggéey beeg doxalin ak taxawaay yi. 88 628 14 14.
Écoute sur RFM.
Gannaaw njàngatu experts yi, njàngatu askan wi, ñu daal di xaar kon seen gis-gis ci gouvernement beeg premier ministre. Pal gu bees la ci pàttali ci njeextal ay bés bi nu génn, Sénégal dalloo premier ministre bu bees Amadou Ba, gouvernement bu bees également bu 38 jëwriñ. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ Omar.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal Yàlla.
Amiin, ñu bokk lépp.
Di rafet liggéey groupe Futurs Médias avant tout, puis wax dëggal Alaaji Assane. Mun naa la depuis aljuma. Yéen ngi jottali xibaar yi.
Jërëjëf.
Nitu nit ñi, nitu àll bi, xam nga jegewuñu Dakar, dégguñu ko Dakar. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen gërëm baax, di leen sant.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Comme li nga ko waxee, ma yëbbal bi may def yàpp yi may def sama gars yi ñëw nouveau gouvernement. Avant d'abord di leen ñaanal. Yenn bii leen Yàlla teg, Yàlla oyof seen kaw. Parce que gouvernement bi yaakaar lañu am ci moom. Ñaata ñoo génn, ñaata ñoo des, ñaata ñoo dugg. Ku si dugg, Yàlla moo ko tuddoon démb, tey soog a ñëw. Ku si duggul nag, Yàlla moo jeexaloon fii affaire am bi, fii la mun a yem. Man de li ma ne ñaan tout le gouvernement, commencement si premier ministre ba si gën a ndaw laa la wax. Yàlla suñu borom yombalal leen seen liggéey.
Amiin.
Yàlla suñu borom defal leen jàmm.
Amiin.
Réew mi jàppale leen, réew mi nañ leen jàppale. Affaire yi su réussir, Sénégal moo réussir, du Macky Sall, du Assane Gueye, du Oumar Sow, du professeur Moussa Baldé. Ñëpp a réussir laa.
Merci Omar.
Nañu bon booloo doon benn.
Jërëjëf.
Ñu doorandoo, ñu xàccandoo, ñu kiyandoo. En tout cas ñun waa Fuladu ñu leen ñaanal Yàlla Macky Sall, Yàlla yàggal ko ak njabootam.
Jërëjëf.
Ak suñu professeur bi, xam nga dellu na fi cosaan.
Merci Omar, merci. Seen gis-gis ci gouvernement bu bees beeg ñi dugg bees, ñi génn, premier ministre bi ak palam et cetera, ak li ngeen di xaar ci ñoom ci liggéey bi, lan ngeen leen di defal néew yóbbal, ndax xel du doy. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Assane Gueye, Alassane Ndiaye, canal di Waalo Saint-Louis.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Ndiaye.
Alassane Ndiaye mu bàyyi Mor Mbaye goli goli, maa ngi lay ziar baax, Assane Gueye.
Jërëjëf.
Waaw, comme ni nga ko waxee noonu rek. Waaw, ñu ngi rafetlu émission bi, di rafetlu waxtaan bi, di rafetlu sa xel mu sell.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Waaw, di kontaan ci Sénégal gi yëpp, di kontaan suñu papa Macky Sall bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla tamit wér ak wér gu yaram.
Amiin.
Di ko ñaanal Yàlla fi Yàlla yàggal, te di ko ñaanal Yàlla mu wàññi ñu dund gi rek.
Incha Allah.
Waaw, kii mu fal tamit Ala kulli haal, Yàlla na ko Yàlla topp sama ginnaaw papa rek, ala kulli haal jàppale ko, jàppale Sénégal.
Dund gi. Ok.
Dañu Sénégal lépp boo suñu ñaxtu rek mooy dund gu seer gi rek, ñu wàññi ñu ko rek, loolu mooy suñu ñaxtu.
Jërëjëf. Dëgg la, jërëjëf.
Waaw, di la kontaan ci yow tamit, di la ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal foofu. Bu baax a baax, Yàlla bàyyi la yu tuur.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf Ndiaye.
Waaw, Yàlla li nga bëgg Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla may la sa rajo bopp ak sa télé bopp.
Amiin waay.
Suñu papa daal ñu ngi naan ko wax dëgg Yàlla, ma daal dara naqari ma ci moom. Dund gu seer gi rek, wax dëgg Yàlla.
Dund gi rek, d'accord.
Ala kulli haal daal daan kontaan ci moom baax a baax.
Merci Alassane, jërëjëf. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant. Mooy jàmbatu sekkee nag njaween yi, dund gi. Ablaye Diop, bis ma amee sama rajo bopp rek dama la yóbbaale bare la man ak yow ci benn rajo moom dina neex. Ablaye, dund gu seer gi am na solo. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mamadou Medor.
Ah, El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, ñaanal jàmm rek nuyu.
Waaye Yàlla nañ ko bokk ñun ñaar ñëpp.
Vraiment di rafetlu vraiment programme yi yëpp.
Jërëjëf.
Waaw, macha Allah. Waaw, di am mbégte rek. Sant Yàlla rek. Ndax adduna moom li ci am solo rek mooy dal. Ndax Yàlla dafa bind doomu aadama ci liggéey ak jaamu Yàlla. Te adduna ñeent moo fi am: ndox, safara, suuf, ngelaw.
Oui.
Doomu aadama bu nekk rek am na boo xam ne mooy moom ngay doxee. Waaye nañ sant Yàlla ci dal gi. Wax dëgg Yàlla, bu ñu amee premier ministre bu nga xamante ne bii ci dal, muy Amadou Ba. Man ku ma xam la Suma xarit benn bakkan la, xam naa ko bu baax. Ndax nit da ngay seetal li nga xam ne mooy dëgg. Moom day ku dal la, kenn mësul dégg benn conteste. Ba ci presse bi sax kenn déggoo kenn di ci wax si moom ci dara. Waaye xam nga li am solo.
Waaw.
Mooy Sénégal avancé parce que ku déglu Amadou Ba, li mu xam ne wax na ko, wax dëgg Yàlla am ci côté dund bi, ci côté fast track liggéey bi avancé, ci côté fi mu waxee, ku ko dégg da nga xam ne kii kat dafa ñëw pour taxaw askan wi ci li nga xamante président de la République ci li mu ko nommé, ci li nga xam ne moom la ko sant.
Dëgg la.
Te loolu dina ko matale, ndax bu ku fàttali jamono yi nga xamante ni nekk na ministère des finances, mosul dangu nangu dara di yokk, dara waxtaan ak secteur yëpp di groupe consultatif Paris. Ku fàttaliku di nga xam ne muy première tranche, deuxième tranche, loolu yëpp moo dem ci tubaab yi mbëkkante lépp ngir li nga xam ne président sant na ko mu def ko ni mu waree. Ba taxam daal man ni ñu koy jàppale mooy ni ñu yéenante jàmm. Jàppale ko ci liggéey bi, ku ñu nommé nga xam ne nommé nañ, ku ñu wàccee tamit nga xam ne wàccee nañ la. État
Très bien, jërëjëf, merci Mamadou Medor. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum El Hadj Assane, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Malick Sarr, sa mbokk mi nekk.
El Hadj Malick, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa lay ziar, dinaa ziar, naka yi tey?
Sant Yàlla.
Waaw, pal gu bees de leen rek nañ ci xaar liggéey. Te kay kuy liggéey ki nekk nag war nga gëstu ñi néew doole.
Dëgg la.
Te actuellement nii boo seetloo dund bi cher na cher ba nga xam ni même bu tànnee si ñeneen ñi, metti na si ñeneen ñi trop.
Dëgg la.
Waaw, sëñ Fall nag daan na wax yal na Yàlla may bu ñu jëndee rek ñu delloo ñu weccit.
Amiin yaa rabbi.
Mais ku mën doon buñ la falee, liggéey nañuy xaar ci yow. Kenn maanaam pal bu nekkee pal dañ la pal pour leneen lu ñëw ëllëg. Maanaam pour defaru ci am ci. Musiba la. Te kuñ fi fal say mbokk yuuxu da nga xamul lu xew.
Dëgg la.
Te nañ ñu bàyyi xel nag suñu compagnie sucrière bi ngir Yàlla ak yonent ba. Nañu bàyyi xel bu baax a baax, jërëjëf El Hadj.
Merci beaucoup El Hadj Malick, jërëjëf.
Buñ ko defee ni set, buñ ko deful ni set, setoo yi set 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 set.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Yàlla na ko ziar, yow la.
Pape Cheikh sa xarit bi ca Thiès.
Pape Cheikh, maa ngi lay ziar waay.
Doomu ndey Martin.
Ana Martin waay.
Ak Ablaye Diop.
Ak Ablaye Da ngeen a baax rek.
Diop sama xarit, maa ngi koy ziar. Waaw El Hadj.
Pape Cheikh, waaw.
Maa ngi lay ziar di rafetlu sa liggéey.
Alhamdulilah.
Ci couverture bi nga xamante ni def nga ko fële ci Touba. El Hadj Assane. Da nga caa liggéey liggéey bu am solo boo xamante ni gis nga El Hadj Assane. Dañoo nekkoon ci wàllu gouvernement bi ba fàtte yow sa liggéey bi nga xamante ni def nga ko ci médiatique ci wàllu te Màggal Touba. Loolu fokk ñu koy wax, fokk ñu koy souligner.
Jërëjëf.
Tey jii tax nga ba koo xamante ni demul Touba mu mel da koo dund, dafa nekk biir Touba di ko dund, parce que dara rawul kenn ci nga xamante ni mooy askan bi. Te loolu dafay rafet ñu koy wax.
Jërëjëf.
Alay Assane, bu nit ku def, bu nit ku baax du defee lu baax, nit dañ ko war a fësal. Man de loolu laa gëm man.
Mais merci vraiment.
Yàlla xam na ni yaa ngi liggéey liggéey bu mucc ayib.
Jërëjëf. Kooku Kontaan nañ ci équipe RFM yëpp, vraiment kontaan nañ ci yow.
Loolu tey dafay leer. Waa RFM yëpp dañ leen di ziar, di leen Di leen gërëm, di wax Yàlla mu yokk leen seen promo.
Jërëjëf. Amiin yaa rabbi.
Waaw, loolu dañ koy ñaan.
Amiin yaa Jërëjëf.
Waaw. Di wax ni Alaaji Assane, gouvernement bu bees bi dañ ciy wax ni li leen xaare mooy dund gi cher. Ñu jéem a def tout. Parce que le président de la République dafa taxaw mu jël ay ñoo xamante ne ay combattants lañ pour ñu nga xamante ñu baral li nga xamante ne mooy liggéey bi. Loolu dinañ ci xaar ñëpp, di ci gërëm surtout sunu ministre Pape Amadou Ndiaye. Parce que tey jii jàpp nañ ni tey jàmbaaram ak góorgóorlu ak malgré wax yi décemment yi nga xam ñu ko doon wax yëpp. Le président de la République mi nga santoon xam na ne mi ngi doon def liggéey bi ni nga ko doon sante. Loolu tey moo ko falaat. Ñu ngi wax ni fépp ku ñu fal ci poste na nga liggéey te xool ci Yàlla. Boo xoolee Yàlla rek, Yàlla lay.
Maa la ko wax, mission def ko mission rek. Jërëjëf Pape Cheikh, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, félicité gouvernement bi yëpp ak premier ministre, waaye ministre Thiès yi, Ablaye, docteur Ndiaye, Yankhoba Diattara. Yankhoba moo yor sport léegi, xëy na dina ma xalaat ci équipe nationale bi dem Qatar. Ablaye, je pense que su soxlaa libéraux rek. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa Cheikh bi.
Alaaji Assane.
Waaw.
Maa ngi bëggee leen, mi ngi lay woowee Touba.
Sëñ Soy bu, maa ngi lay ziar waay.
Maa ngi lay ziar baax, di la ñaanal jàmm.
Amiin, Yàlla ñu ko Yàlla boole.
Di rafet lu baax seen taxawaay ci màggal gi.
Ah, màggal gi moom xam nga ni moom looloo ñu war.
Am na solo lool wax dëgg Yàlla.
Loolu la borom kër gi digle de. Waaw, muy télé bi, rajo bi, yéenekaay bi, IGFM, macha Allah.
Waaw, boo leen digaloon, lu leen digaloon de. Def ngeen ko ba def ci lu kawe njort.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Kon ñu ñaan Yàlla yokk seen barke.
Amin, amin yaa rabbi.
Li ci topp mooy gouvernement bees. Président moom def na la ko war, fal na ay ministre am parce que moom la Sénégal fal. Moo war a fal premier ministre, fal ay ministre. Kenn ku ne lañ la dégg nag, fexeel ba jëmbat ci fulla.
Nga yaakaar ni président am jow, askan am ko jow. Nga def ci lu kawe njort.
Dëgg la.
Ndax ñëpp mun ñëw doon ministre, parce que Sénégal lu mat 17 millions personnes ñoo fi. Li fi nekk ci ministre matul 40.
Dëgg la.
Kon kun fale na nga xam ne bis dina ñëw ñu wàcce la. La nga war a xaar mooy bis bi ñu lay wàcce nag.
Dëgg la.
Askan yëpp xam ne yow mii lan la joxoon. Liggéey nga liggéey
Xar nga ca sa tànk tubéy.
Waaw.
Ndax nit moom da ngay def rek ba fa nga mën nga yem.
Waaw, xam nga ko mel ni Makhtar Ba. Fi mu nekkoon ñëpp nee nañ lam fi def am na solo.
Maa la ko wax.
Kon kenn ku ne war ngaa góorgóorlu Loo gis rek, loo gis noonu day jeex.
Ñëpp ko nangul. Maa la ko wax.
Kon way wu rafet nag, kenn ku ne war nga koo jéem a am.
Dëgg la.
Ci fañ la teg.
Dëgg la.
Nekk fa jubal, dimbali ñi nga war a dimbali, rawatina ñi nga xam ñoo gën a suufee. Commencé ci baykat yi. Ba ca kaw, ndax mbay mi moo yor réew mi. Kon ministre bi ñu ko dénk am na sax.
Dëgg la.
Moom gëm na mbay ndax loolu la daan liggéeyee daal li ci ëpp.
Aly Ngouille Ndiaye.
Kon na gën a góorgóorlu rek moom tamit. Ak ñi nga xam ne dénk soxna yi ak koo xam ne daal jox nañ la poste. Muy directeur mo ministre, ubbil say buntu.
Dëgg la.
Wax ak nit ñi, fexe ba li ngay def ak ci nit ñi, ndax nit ñi kat wax dëgg Yàlla boo leen defee li ñu bëgg. Ñoom dañ ko xam, duñ ko fàtte. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Très bien, jërëjëf Guèye, jërëjëf. Wax nga lu am solo. Nit ñi war nañ tàmbali gën a ko renforcer, di jàppale néew doole yi. Bu ñuy dimbali, nañ ko commencé ci suuf. Sénégal dañuy fekk ko am ba pare ñu koy dimbali. Waaw, nañ jàmm tàmbali ci suuf, ci néew doole yi, c'est important. Waaleykum salaam.
Sëñ Assane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay. Yow la kan?
Samba Diop, taximan.
Samba, ñu ngi lay ziar bu baax.
El Hadj Assane, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ñun taximan yi, vraiment information yi ñuy am ci rajo bi yëpp.
Alhamdulilah.
Di jógee ci sa xel mu sell.
Jërëjëf Diop.
Ñu ngi lay ñaanal jàmm ak wér gu yaram.
Amiin, ñu bokk lépp.
Ci barki Cheikh Ahmada Tijani.
Radiyallahu taala.
Ah, nun nag émission bi moom, man li ma ci gën a intéressé pour ma wax ko mooy dañuy romb fu nekk ci ñi nga xamante ne seeni bokk dañ leen fal ci gouvernement bi. Ñuy tëggoo ko fecc, man pour man jaru ko. Ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Fu ñu toll ñu ngi ñaanal Macky Sall, Yàlla defal ko jàmm, ndax loolu mooy suñu jàmm ñun ñëpp. Ndax moom la Yàlla teg ci boppu réew mi.
Dëgg la.
Te Yàlla nag ay mbiram du ko caaxaane. 35 nit sax Yàlla du ko jox bopp bu dara nekkut, waxatuma la ak réewum lëm.
Réew, dëgg la de.
Ah, ñu ngi félicité ñi nga xamante ne ñoom la ñu fal. Di ñaanal tamit premier ministre, Yàlla mébétam bu fekkee mébét mu baax la, Yàlla na Yàlla sottal ko.
Amiin yaa rabbi.
Bu dee safaan tamit, Yàlla na suñu borom fanqal nu ko.
Amiin.
Te Yàlla kàttanal ko, may ko doole.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Di leen ñaan nag, di comme ni nga ko waxee ci commencement bi, dolli leen. Maanaam jàmbaar moom dañ koy boox rek ñaax ko.
Dëgg la.
Di leen wax ni liggéey moo am solo. Képp ku mu mën a doon, foo nekk fu mu mën a doon. Lillahi wa rasuli, bàyyi leen xel askan wi xamante ni dañoo bàyyi seen lépp, voté leen, jox leen seen bopp. Ñu dimbali nu, dinu bàyyi xel te bañ a jël propagande bi. Amul benn solo.
Dëgg la.
Sénégal nag politique moo ko xaw a suuxe lool.
Dëgg la, dëgg la.
Ku liggéey nag Yàlla sunu borom gis na, ku liggéeyul tamit Yàlla gis na.
Très bien, merci.
Waaw, jërëjëf sëñ Hadj Assane.
Jërëjëf.
Kaddu yooyu daal booba léegi ñu ngi bàyyi xel rajo bi.
Jërëjëf.
Mënuñu toog te jàllale ñu ko.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Buñ ci juumee tamit ñu ngi jégalu baax. C'est la première fois ñu wootee ci émission bi.
Non, rafet na. Rafet na, macha Allah. Jërëjëf Diop, jërëjëf vraiment.
Jërëjëf.
Noonu la, xel du doy. Gars yi ñu gën a xam ne rek askan wi ak yaakaar gi ñu am ci ñoom, Yàlla bu yaakaar tas. Waaye ndimbal da cee fekk loxol borom na ku ne jàpp rek fa nga ne ci wàllu liggéey, surtout jamono fi mu toll, liggéey rek la laaj, du leneen. Lépp loo xam ne da lay tardeel wala muy indi noonu wala ay nga daw ko. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ñu ngi ziar kooku.
Ah, kii sa waa ji la man kooku.
Ban waaye noonu man ma dugg Mbàkke, dugg Touba, ayu bés gisuma la. Xanaa kay du xaas laa foog.
Non, defal ndànk, yow yaa neexut gis rek, laaj ma Pape Balla nag wala Pape Mbaye Diaw.
Non, xaas nag vraiment li ma la bëgg a wax yëpp du ma ko wax ci kaw ci rajo bi. Yow dama lay woo.
Non.
Yow te yow bu doon yow kese dégg nga kon xiif rey ma bawal.
Waaye baal li ngay wax, laajal madame Mbaye. Non, yow yaa neexut a gis.
Man daal madame Mbaye gërëm naa ko, wala bawal yëpp gërëm naa leen.
Defal ndànk, defal
Xoolal monsieur Mbaye daf ma gis mu ne ndox bu ko fi Alaaji Asan jënd. Waaw, ñooñu moom gërëm naa leen. Njaga.
Non, bu daanaka dañuy joué rek.
Bintu, Fatou, waaye yow xaas mënoo gan de.
Ah, loolu def naa def moom, loolu maa ngi koy tuub moom.
Non, nit ku baax nga, dama lay tooñ rek.
Waaw, mais sant nag vraiment ñu ngi rafetlu taxawaay bi ak équipe GFM yëpp daal.
Jërëjëf.
Ca Birane laa koy tàmbalee ba ci yow moom, ba ci ñi man daal damay bañ a lim daal desal.
Ah.
Vraiment seen taxawaay daal.
Wàcceel nañ leen fa rajo bu rafet de ah.
Non de moom kay.
Yéen a ci des de, bu leen capté beneen rajo foofu RFM.
Non, fii kay moom nan dagg on bi rek ci RFM.
Waaw, dagg leen ko foofu rek.
Léegi nag dañuy sant maanaam comme li ko ki génn léegi li mu wax rek.
Sooy bi wax na ko léegi, parce que xam nga lu mat 17 millions habitants, boo ci tànnee 34. Loolu yombul, wala 35.
Oui.
Ñun nag dañuy sant Yàlla, ñu région de Diourbel, parce que ñaar ñi ñu tànnal.
38 la waaw, le chiffre exact.
Waaw, 38.
Gouvernement bi 38 ministre.
38, xam nga boo ko tànnee ci lu mat, waxuma la sax 100 personnes, da nga koy tànnee 38 mu compliqué ko nag lu toll 17 millions.
Dëgg la.
Rek rawatina ñu am 14 régions, 16 régions ak 47 départements. Ñun nag région de Diourbel vraiment li ñu doon wax président dégg nañu te defal nañu ko. Parce que ñun Mbàkke amuñu lu dul Mbàkke. Alaaji Asan. Tànnal nañu suñu doomu Mbàkke muy maire Mbàkke, DG Galaba. Defal ñu ko ministre, tànn Fatou Diané nga xam ne ku ne xam ne li daan def ci réew mi, région de Diourbel. Kon jàpp naa ne moom li ko waroon def na ko. Léegi nag ñoom ñi ñu tànn, ñoom ñoo war a xool bu baax ñoom fa jëlee indi leen ñoom. Xool li jafe-jafe askan wi ñu taxaw ci. Parce que ku ne Alaaji Asan, ku ne xam ne dund gi seer na, jafe-jafe yi metti na, rawatina Mbàkke bool gi ma dëkk. Fi ne Gallo mooy maire Mbàkke. Fi ne ñun jafe-jafe ndox rek li ñu ci am ci ren mënu ma la wax, yow war nga cee xam dara. Bi doon ndox 300 francs lañ ko doon jëndee.
Dëgg la.
Loolu lu métti la ci màggal, te nga ami gan munu lu ndox dafa bokk ci màggal, ndax màggal moom ndox la nag ak moom ku la ko yombalal moo la defal lépp. Kon jàpp naa ne équipe bi mu tànn am nañ ci ñoom ñëw taxaw ci jafe-jafe askan wi. Di ñaanal Amadou Ba bu baax, moom Yàlla moo nekk ci bopp kii bi, ndaxte man xawma ko benn, mënul ma ko waxal dara moom. Mosuñoo gis du xawma ko, mais li ma dégg ci moom ak li ma gis ci moom, sam xel dal na ci moom.
Alhamdulilah.
Yàlla def jàmm daal, di ñaanal Pape Modou Fall baax ci Diourbel moom suñu borom yokki xéewalam.
Amiin, jërëjëf xaas, jërëjëf xaas bay. Souvent baat bi dellu si mooy dund gu seer gi, Ablaye. Kon nu ci nguur gi jàppee rek xeeb nañ ko, nanu def focus ci yombal dund gi. Ma dénk aussi mbokk yi, dénk ko sama bopp it, ñuy rationaliser dépenses yi, Ablaye. Jamono laajatul ak yàq benn nit ñi sax xëy na bareetul lu yàq, waaye xew yeeg puukare yeeg yëpp rek, c'est tout un ensemble. Waaw, bu nu gënee jiital farata yi rek, sunna soog a ñëw, dina am solo lool. Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ Assane Gueye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Yàlla nangu ziar, sëñ bi.
Waaw, sëñ bi, Maram Faye la di woote fii marché Colobane.
Ah, Faye, Faye, bisimilah.
Waaw, bëggoon andi sama contribution ci gouvernement bu bees bi.
Waaw.
Bon, man dama part personnel, li ñu teg ci ay ministre bari na trop. Kon man dama jàpp ne bon, li ñu def nii, man awma ci benn yaakaar. Parce que même jour bi nga xamee ne ñu ngi doon tànn député yi, ministres yi, heure bi ñu waxoon ne ci lañ koy def jàll, toog nañ lu yàgg a yàgg a yàgg ba nit ñi sax xaw a découragé, parce que ñoo ngi doon def ay tractation di woo ñii, dégg naa ñii di bañ, ñii di nangu. Kon dama jàpp ne sénégalais yi nañu muñaat tuuti. Lii ma gis nii moom, defe naa bu ñu bëggoon dimbali askan wi, comme ni ko ñëpp waxee ne dund gi cher na, lépp cher na. Defe naa Sénégal 17 millions d'habitants, 20 ministres wala 25, comme ni mu ko waxee woon Macky Sall, war na ko mën a yemale foofu. Mais 38 ministres ak conseiller di ñëw. Macky Sall en personne mooy entraîneur boo xam bi wax dëgg Yàlla aayul. Moo tax équipe bu mu fi teg itam, fa ñuy mujjee mooy jéppante, xarabante, ku ne di wax comme ni mu def ni Matar Ba indi fa koo xam ne kii xamul fu muy taxaw. Démb première bi ñu ko nommé la Casa Sports lañ ko éliminé. Kooku xam ne c'est pas de bonne augure ak coupe du monde bi di ñëw nii. Nañu xam ne luñ fa jëlee rek ñun ñoo ko teg suñu bopp. Parce que Matar Ba, man wax dëgg Yàlla, ak ku mënoon di bàyyi moom war nañ ko bàyyi postam, parce que li mu fi def kenn mosu ko fi def. Na fi coupe d'Afrique, def na fi lu ne. Kon war nañu mën a bàyyi sax ba coupe du monde bi passé, ñu doog ko fi jëlee. Waaye benn waay boo xam ne dañ ne day xeex di saaga Ousmane Sonko moo tax ñu teg ko fi, kooku man jàpp naa ne du solution. Jatara moomu, lépp luñ gis ci sport bi rek ñun ñoo ko teg suñu bopp. Parce que duñ gis kuy gagné nga di ko fa changé, di fa teg koo xam ne kenn xamul fan la jóge, lu may wax wax yoo xam ne kenn doy na waar, loolu la fi nekkee. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Faye, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kooku?
Sëñ bi, ñu ngi jaar waay.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Man na sa doomu ndey Kambel Boubacar.
Boubacar Kambel Dieng.
Assane, na nga def waay?
Kambel, ñan ngay defal tey plaidoyer, Sénégal wala Richard Toll kese?
Non, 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 Sénégal, Sénégal. Xam nga Richard Toll mi ngi ci biir Sénégal.
Ah déedéet, ba xam nga li ma la laaj.
Ah.
Richard Toll kese wala Sénégal yëpp? Xam nga da ngaa bëgg Richard Toll, c'est très normal.
Waaw, moo tax ma leen man tëddee njaaxaanaay, gars yi dama yow fan nga bokk, man leen kenn du wax ni Mbao laa bokk.
Waaw.
Kenn du wax ni Richard Toll laa bokk.
Ah, loolu mooy le vrai sénégalais nag, voilà.
Parti doomu réew mi laa bokk.
Macha Allah, macha Allah.
Tëddee njaaxaanaay.
Très bien.
Moo tax ma war a ñëw ci affaire gouvernement bi. Damay ki mujj wax lay ànd ak moom rek. Ci li mu wax ci wàllu sport bi. Damay ñaan Assane, ñun ñëpp ñu jàppoo jëm ci coupe du monde bi, ñaan Yàlla may ñu ndam. Matar Ba vraiment def na fi liggéey bu am solo. Ñu ñaan liggéey boobu nga xam ni defoon na ko.
Ki nga xam ni moom la président wóolu jox ko ko fi ñu toll nii, moom mu jóge foofu def lu gën lu Matar Ba def. Maanaam daal yóbbu nu final coupe du monde wala ñu jël coupe du monde. Jàppante bi daal moom moo gën a am solo.
Am na solo.
Leneen li nga xam ni moom laa bëgg a wax tamit, Matar Ba heure bu mënee jàppale Yankhoba Diattara pour que li nga xam ne mooy suñu nekk suñu kanam mu rafet, maanaam coupe du monde bi mu def ko, ndaxte nga wax kaa nga bañ ko wax, Matar Ba am na expérience. Am na tamit expérience gestion compétition internationale.
Dëgg la.
Bu ma jógee foofu, Assane, Yàlla dafa def ni léegi wax dëgg Yàlla ñu bare ñi ngi dëkk ci booru Rufisque bi, booru Kounoune et tout. Président xalaat na ni kat yëf yi metti na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk foofu. Pour génn ci sortie 9 wala sortie 10, Assane, da ngay wër di wër di wër. Parfois sax doo liggéey ndax inondation yi. En fait du sax inondation kër yu inondé, mais yoon yi nga xam ni dafa dagg. Loolu tamit vraiment ki nga xam ne moom lañ ko jox, def naa Yankhoba Issa Diop la.
Yankhoba Issa Diop.
Vraiment na ci jublu bu nawet bi jeexee rek. Mu commencé liggéey bi.
Oui.
Comme ça ñu accès bi nekk.
Maanaam mu am ay yoon yu baax quoi.
Waa kay. Accès bu facile, Assane.
Mais loolu le plan Orsec là mun na ko ci boole bu ñu xaar sax nawet bi passé. Je pense que mun nañu wax, n'est-ce pas?
Voilà.
Parce que am nañu njàppale, je pense, soldat seeg yooyu, donc kattan gaa ngi fi. Voilà, nañu xotti ay yoon foofu.
Assane, laal nga fi nga xam ni foofu la ñëpp di laal. Man dama xamul lu tax.
Oui, le génie militaire jàpp ci.
Par exemple bu yoon daggee, ñoom am nañu ay ponts yi nga xam ne flottant, ñu def ko soulager un peu les populations. Loolu ñu ngi leen koy ñaan bu baax a baax.
Très bien.
Assane, léegi ma jaat ma daaneel, xam naa man damay bañ bare wax trop. Ci wàllu santé bi tamit.
Santé, oui.
Voilà, ñu gën a maanaam daal defaraat kanam yi ci kii structure hospitalière yi. Boo ñëwee ni liñ lay teeroo, loolu tamit gars yi war nañ ci liggéey bu baax a baax.
Maanaam ñu yokk yitte yi.
Voilà, yokk tamit le plateau technique. Nga xam ni wax dëgg Yàlla da ngay dem yenn dëkk yu mel ne ay Maroc ak yooyu. Assane, li ngay def yëpp daa ko def dans une heure de temps, ay analyse, ay ay examen et tout.
Mais bien sûr.
Mais doo génn ci benn.
Ku nekk dafa xam la ko fa teg moo tax. Ku nekk day xam la ko fa teg. Jërëjëf Kambel, c'est important.
Voilà.
Vraiment le service public.
Laa doon bëgg kii. Et puis tamit di jeexal nag. Di maanaam daal du ma sax masawu ki nga xam ni sama ancien patron la bu ARTP di Abdou Karim Sall. Donc dama koy delloo njukkal ci liggéey bu nga xam ni liggéey bu rafet bi nga xam ni en fait yàgg na ko def.
Dëgg la.
Même démb rek xaleem yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu ca Mbaaw, ñoom vraiment ñu ngi continuer di liggéey ci wàllu inondation yi, te nee na leen fa ngeen jàpp bu leen bàyyi. Kon réew mi ñun ñëpp ko bokk.
Am na solo.
Liggéey ñëpp gis ci seen bopp, niveau de vie bi yokkuwaat. Alhamdulilah, maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Merci, jërëjëf Kambel, rafet na. Abdou Karim Sall ñu koy ziar ni nga ko waxee, liggéey bi rafet na. Mactar Ba également, lu ko ñëpp nangul. Kon vraiment macha Allah, parce que lii rek moo am solo ci àddina. Waaw, woy wu rafet ci ni ko Kambel waxee, jàppale ko ku bees ki Yankhoba Diattara, ñu ko koy ñaanal, waaye ñëpp jàpp ci ngir ñu am résultat ci mondial bi. Di fàttali ne lépp dynamique la rek, dynamique ku liggéey bi la boobaak léegi. Aliou Cissé ak équipe nationale beeg loolu lépp luñ ci bëgg rek dinañ ko am, ndax Coupe d'Afrique bi wane na ko. Bu ñu jàppoo doon benn am ko, bu ñu féewaloo di noonoo del si toog noppi rek comme ñëpp seetaan coupe du monde bi, amul ñaari option. Waaw, ba ñu jàppoo ci Coupe d'Afrique bi, Yàlla war nañu ne xol yu tàppewu rek moo gën a gaaw ci résultat. 9h07 sur la RFM. Asalaamualeykum, asalaamualeykum Ablaye, asalaamualeykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Assane.
Waa kooku?
Abdou Sarr Goy Ndiogu.
Jërëjëf Sarr, bismillah.
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Sénégal daal, en tant que bëgguñu, bëgg nañoo avancer. Man tant que ñu fol ministre wala lu ñu mën a fol, say mbokk di sabaru, sama xel du dal. Parce que man li ma gëm mooy réew yi nga xam ne nii l'islam dëgg la ñuy dund. Nde Arabie Saoudite yu demee noonu.
Abdou, voilà, rocceeku na moom. Xëy na sabar yeeg puukare gi wër pal gi, loolu nag c'est culturel Sénégal moom. Mais ki nu fal moom xam na li koy xaar, te kenn bëggul ñu ne la cuune nga jóg rek ñun la yow mii defoo. Xam naa ne dinañ xar seen tànk tuba yi, lu ko mooy rek ah ñeneen ñëw. Affaire yi mu amul secret. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Alaaji Assane.
Waaleykum salaam Boubacar.
Boubacar Diarra Kees.
Ñu ngi lay ziar.
Alaaji Assane, maa ngi ñaan askan wi ñuy déglu rajo bi ak ñu nga xamante ne ñooy auditeurs yi. Si seen kàddu maa ngi leen koy ñaan, ñëpp nañu wax Alaaji Assane yàlla na fi yàgg te ànd ak wër.
Amiin yaa rabbi, amiin waay.
Non, da nga def lu am solo si biir réew mi.
Jërëjëf.
Pape Cheikh wax na ko léegi, da nga def lu liggéey bu am solo Touba.
Da ngeen a def.
Ay jullit lañu te ay taalibe lañu.
Dégg nga, bul fàtte équipe bi de, ñi woon ci terrain bi, gars yi jàmbaar lañ de.
Moo tax gis nga Alaaji Assane. Fondement ak kilifa bu baax, kilifa bu xam gëddu ñu nga xamante ne moom la ñoom la yilifteef. Dafa am solo.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun bambara yi noonu lañu yaree, armée tamit noonu lañ ma fa yaree. Gis nga kilifa bu baax. Yow mu nga xamante ne moo yor sa kilifteef, da ngay fexe muy lekk lu neex, di fexe di ko toppatoo. Ndax dafa am njëriñ ci yow.
Dëgg la, dëgg la.
Day tax ñu nekk sa gannaaw mun a am Pastef ba ëllëg, parce que Yàlla tere ni mu yéex ak mu gaaw. Yàlla mooy dogal, bis dina ñëw ñu jóge fi.
Dëgg la.
Su boobaa yow say relève di nga xam ne kii kat fii la doon teg tànkam, xaaral ñu topp loolu. Loolu mooy continuité. Te it gis nga rajo dafa nekk lu sensible. Ba ci Ablaye Diop ñun xamuñu ko. Mais xam nañ ne technicien la boo xamante ne tey jii moo ngi liggéey liggéey boo xamante ne Alaaji Assane, maanaam am na moromu technicien yoo xamante ne ñoo ngi roy si moom.
Dëgg la, ko Pastef la.
C'est très important.
Am na Pastef.
Gis nga ñi ñu fal. Man de wax dëgg Yàlla damay wax sama akulaay taala. Toog naa julli ñaari rakk sante ko suñu borom.
Alhamdulilah.
Ndax su fekkee ne ñu ñu fal ak ñu nga xamante ne ñoo fi newoon newuñu fi ak ñu dugg bees, te amul lenn lu waay ëppalee moroomu doomu aadamam, Yàlla mooy dogal. Kon Yàlla lu mu dogal ci nit ki, balaa ngay saalit amal njort bu rafet te julli ñaari rakk sante ko suñu borom. Gis nga kii di docteur Pape Amadou Ndiaye, monsieur le ministre de l'artisanat et de la transformation du secteur informel. Sénégal yëpp xam na ne man Boubacar Diarra daanaa dugg si rajo bi di wax taxawaayam ak pastéefam si askan wi. Yàlla dogal na nag sant naa suñu borom bu baax, ndax lu ma ko doon waxal si rajo bi lépp ku si dut baaraam gis ko. Kii di Yankhoba Diattara, Yàlla na ngeen bu oyof si kawam.
Amiin.
Gis nga nit da ngay am njort bu rafet. Ndax dafa am loo xam ne suñu borom moo ko moom.
Dëgg la.
Suñu borom lu mu moom bàyyi nañ ko bàyyi ak suñu borom. Te am njort bu rafet si suñu falee nit di am njort bu rafet si réew mi.
Très bien.
ASP yi nag maa leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant.
Jërëjëf.
Di féliciter Biram. Monsieur le ministre.
Biram Faye.
Waaye nag ànd naa ak ay gor. Muy les jeunes ASP. Ànd naa ak ñu mun a muñ. Ànd naa ak ñoo xamante ne su ak weer bi dee lu ñu leen di jox seen njaboot lañ koy jox na pat di liggéey réew mi. Comme moom nag ànd na ak ñoom tey ji ba tey président de la république delloo ko waat wóolu ko am fu mu ko teg. Ñoom tamit nañu bàyyi xel les jeunes ASP.
Am na solo, jërëjëf Boubacar. Jërëjëf. ASP yi surtout ci seen nekkin souvent dañuy xaw a jàmbat lenn li, donc ni mu ko waxee xam naa ni dinañu gën a xool lan mooy gën a yombal seen nekkin. Pourquoi pas changer statut bi wala bon loolu lépp ci kilifa yi la dépendre. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum, allo, allo. Kooku jokkoo bi leerul. Allo. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bisimilah.
Alhaji Hassan.
Waaw.
Waaw, ñun waa Mbour xanaa da ngeen ñoo génn ci RFM.
Ëpp naa wax.
Ah, déggatuñ leen fenn fenn fenn.
Waaw, dañoo am panne émetteur bi.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, Pape Dia ak ñi mu ko seqal technicien yi ñu ngi ci def yitte yu mat ah.
Waaw.
Jël nañ ko indi dugal laboratoire, donc ñu ngi jéggul waa Mbour yëpp.
Waaw, loolu kay ba maire bi sax war na cee participer.
Waaw, dégg nañu jàmbat yeeg yëpp, mais xam nga aussi technique moom.
Waaw.
Waaw, technique moom dañ ciy boole ak taaxirlu rek ah.
Waaw, am na solo bu soobee Yàlla.
Incha Allah, mais vraiment ñu ngi jéggul waa Mbour.
Xanaa ñu ku mel ni man kon. Mën na indi tomb bi mu bëgg a waxtaane rek.
Ay ca waaw.
Waaw, li ma bëgg mooy ñun sénégalais yëpp tey ñu yor tame.
Waaw.
Xam nga am dëgg la nag fi nga toog. Bu gis nga bu doon sama sago.
Waaw.
Yàlla seer na ko, am na fu ma dëppoowut ak yow, mais da ngay doon député. Da ngay doon maire. Na ma ñëpp baal nag. Parce que doomu aadama ci tànnam lañ koy nawe. Mbaa ñu xeeb ko. Kon dëkk buy tànn bu ñu ko war doonal maire, dafa war a tànn ñu gën ëpp yërmande, doon ay nit, doon ñu yaru, doon ñu baax. Député tamit masalan noonu la.
Ku seetlu Assemblée nationale keroog la fa xew, xaste la ci Sénégal, gàcce la ci Sénégal, lu rus la ci Sénégal. Alaaji Assane, fexeel nekk député, fexeel nekk maire, na nga ñëw wuyu si ma sax ci ADS.
Incha Allah.
Ñu bokk defar Sénégal, wallahi.
Ànd defar Sénégal.
Parce que farata la, gis nga nit ñi. Xam nañu ci seen koñ, xam nañu ci seen dëkk, xam nañu ci seen réew. Ñi mën a yor seen dëkk, ñu mën a yor seen réew, waaye xam nañ ñi yàq réew, xam nañ ñi yàq dëkk. Kon bu ko defee na Sénégalais yëpp yor seen tame. Nga baal ma kàddu gi nag. Oustaz foo dafa am, baal ma nag. Serigne foo dafa am, imam foo dafa am. Activiste yi nga xamante ne bi ñu ngi yàq réew mi. Te képp kuy activiste nga jàppale Macky Sall. Maa ngi lay ñaan te Yàlla tax, bul songu Moustapha Sy, Serigne Moustapha Sy, déedéet. Nañu yaru, nañu am teggin. Am na lu ma fi laajoon nag Seydou Nourou Ba.
Am na solo, waaw.
Bàyyiwuma woon ma dem ba dama la koy laaj. Te damaa bëgg ma ne président Macky Sall.
Oui.
Bu demoon tey ma ne conseil constitutionnel ñoo yor atte yi. Man damaa bëggoon mu dem ba ci ñoom. Mu ne leen ndax am naa droit def demaat mandat 2024, 2029. Buñ ne ko waaw, mu xam ne xaqam la. Bu ko bàyyee, mu xam ne bàyyi na xaqam. Bu ko defee sénégalais yi respecté ko, xam ne moom moo ko moom. Bu ko deful it, ñu xam ne moo bàyyi. Buñ ko ne déedéet, mu respecté loi, ñu xam ne moom président moo njëkk a respecté loi. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf yaa Oustaz. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar, da ngeen def ak coono.
Alhamdulilah.
Baarakallah. Waaw, je vais intervenir ci émission bi et puis maa ngi félicité gouvernement bu bees bi. Avec le premier ministre à sa tête, Amadou Ba. Alors man Assane, yow tamit maa ngi lay félicité bu baax. Ah donc li ñëpp wax mooy dëgg, ah, comme on dit.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alors donc yàlla na Yàlla yàggal leen seen liggéey, yàggal leen seen taxawaay.
Amiin, amiin, ñu bokk lépp, amiin yaa rabbi.
Ci réew bi ñu mën ko bokk.
Amiin yaa rabbi.
Alors léegi sur le principe rek laa doon wax, c'est-à-dire Sénégal il faut ñu bàyyi lu bees li xew bu ñu boo àndeek nit. Ki jeexal mission. Nga ne ko pourquoi ñu jëlee ko fa. Le président, il sait ce qu'il fait parce que constitution Sénégal, président la may muy nommé aux emplois civils et militaires. Matar Ba, tout le monde sait qu'il a fait du bon boulot à la tête du ministère des Sports. Mais ci fonctionnaire, sa mission est terminée. Donc c'est comme un train boo xam ne day ñëw ci gare. Bu taxawee ci gare, day am ñu yéeg, am ñu wàcc.
Dëgg la.
Réew noonu lay doxee. Et encore une fois, bu ñu fàttee rôle Fédération sénégalaise de football ci résultat équipe nationale. Le ministre, c'est un appui. Support technique, le support financier la. Mais les résultats de l'équipe nationale, bu ñu ci génnee directeur technique national, bu ñu ci génnee l'entraîneur national, bu ñu ci génnee surtout le comité exécutif de la Fédération sénégalaise de football. Parce que si vous voyez bien le football aujourd'hui, en U20, on vient de gagner la Coupe d'Afrique en Mauritanie. En U17, nos lions sont qualifiés. Ñi ngi on a gagné la Coupe d'Afrique, ñi ngi dem Coupe du monde. Donc ne pensez pas que loolu président de la République sax mën na ko revendiquer parce que moom moo joxe xaalis. Assemblée nationale mën na ko revendiquer parce que moom mooy joxe, comment dire, mooy voter loi yi, budget yi, xaalis boobu mën a dem ci équipe nationale ak pour sur niveau bi. Donc aujourd'hui, le nouveau ministre, il va juste faire la continuité. Parce que le président bi fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Assemblée bi fi nekkoon, il va voter les budgets pour que l'équipe nationale puisse aller continuer à travailler. Donc dynamique même fédération ci manque wuti ndam li aujourd'hui, nañ ko continuer. Liggéey ñu xamee nag fonctionnaire kenn mënu ko imposer. Président li muy def, def na ko ba pare. On ne va pas revenir naan Abdoulaye Daouda Diallo non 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 bañ na, dañuy génne waat Amadou Ba, dañuy defaat nii. Le gouvernement buñ ko nommé ba pare. Ay Serigne Mbaye Thiam ñoo ñëpp, c'est des ministres. C'est eux qui vont faire le travail jusqu'à ce que président bi leen fi teg nee wala premier ministre bi d'accord donc pour égaler et puis la mission va s'arrêter.
C'est vrai.
Et loolu vraiment je rends hommage à l'ancien DG de la police, Ousmane Sy. Dafa amoon lu demee nii, ñu wàccee ko. Ma woo ko di ko masaw, mu ne ma: Babacar, amul lu ñuy masaw. L'autorité m'a donné une mission. La mission est terminée. Et aujourd'hui, mais écoute, quelqu'un d'autre continue la mission. Et moi, on va me donner une autre mission.
Ah oui.
Il faut comprendre ci administration. C'est-à-dire, je te rappelle avec Issa Mbaye Samb bi ñu ko fi wàccee woon aussi noonu la woon. Ñu dem Kébémer, dugg ci gendarmerie bi, lakk drapeau Sénégal foofu. Il faut que ñu revenir à la citoyenneté. Président de la République moom mooy nommé aux emplois civils et militaires. Ku mu jox mission, bu ko jeexalee nga dem ci beneen mission, keneen ñëw continuer ko, ñëpp yéen ko jàmm. Ñu am ndam, Sénégal jëm kanam.
Merci beaucoup grand, jërëjëf, jërëjëf, am na solo contribution boobu. Kon ñu jël un dernier auditeur.
Macha Allah, waaleykum salaam.
Hadj Assane, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla wér.
Alaaji Samba Diaw.
Ah, Diaw Diaw.
Yooyu neen def?
Alhamdulilah, ñu ngi sant.
Ñu ngi lay féliciter ci màggal gi.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf Diaw.
Voilà, pour la bonne couverture.
Alhamdulilah.
On a suivi de long en large.
Jërëjëf.
Yal na leen Yàlla dimbali.
Amiin yaa rabbi.
Yal na leen Sëñ Tuubaa fay.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, pour le lii na nga xam ne mooy gouvernement bi. Ñu ngi féliciter tamit le premier ministre Amadou Ba. Di am yaakaar ci moom. Ndax dalam ak teeyam. Nga xam ne yoon teg nañ ko loo xam ne war naa jàppale boppam, waaye ñëpp war nañ ko jàppale. Ñëpp war a def esprit de corps autour de lui. Bi ma ciy dolli mooy la communication. Au niveau du gouvernement. Karim Fofana war a góorgóorlu bu baax pour rendre visible le gouvernement. Au niveau de la présidence de la République, Yoro Dia, am nañ ci moom yaakaar. Moom tamit mu rendre visible les travaux du gouvernement. Fu ñu ci mën a teg tànk rek, ñu mën koo leeral askan wi. Ndax kumpe dafa doy waar, ndax loo xamul rek, man nga ko interpréter neneen.
Mbaa nga fent.
Mbaa nga fent. Nanuy génn di wax li nga xam ne mooy réalité yi. Te dëgg mooy réalité. Maanaam ndam ak yëpp Yàllaa koy indi. Daara yu yomb, yu cher, yëpp Yàlla la. Waaye loo nekk rek na nga ko wax askan wi ba ñëpp xam ne lii la.
Am na solo.
Lool rek la.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Nanu nekk un gouvernement très ouvert. Di déglu nit ñi. Di partager tamit li nga xam ne mooy xalaatu nit ñi.
Am na solo.
Buñ ko defee rek mu baax.
Dëgg la, jërëjëf.
Ñu ngi leen di sant, leen gërëm.
Macha Allah, jërëjëf Hadj, jërëjëf Diaw. Ñu gërëm ñëpp ñu nu àndaloon ci waxtaan wi, doon rek waxtaane gouvernement beeg premier ministre ak liggéey beeg la ñuy xaar ci ñoom ak askan weeku dundinam, di ñaan suñu borom yombal lépp. Ñu nit ñu daal di yëngu rek ca ku nekk fa nga fare, di am yaakaar ndax Yàlla yor ñëpp. Amu fi dara loo xamante ni sax na ay ministère ak i ndomba tànk ak yëpp kuñ ko jox nag xamee woo ko nit nga réer rek, ndax ku réer moom da ngay xëy rek dootoo gis say mbokk, te loolu kenn ñaanu ko Ablaye. Waaw, il faut que les gens xam ne ay nit yi kese lañu. Kambel wax na lu am solo, l'accueil au niveau des hôpitaux, vraiment nit ñi am yitte fecc ci seen kanam yi. Sénégal koo ni cuux ñëpp a mer, xaw ma loolu vraiment lu mu xaw ma ay jinne ñoo rax, xaw ma lu xew, mais wax dëgg Yàlla ak ñàkk moom am réew mënu ko nekk ba pare yenn yi di ko jikk. Il faut que ñuy gën a jàppalante, gën a am yitte. Waaw, bu ñu ko defee rek xool yi tàppee ko, Yàlla jàppale nu. Waaw, lu ko mooy xat-xat yi rek ñëpp nekk ay chauffeur. Ñu ngi leen di jéggalu mbokk yi, di leen ñaanal jàmm, di ñaax ministres yi, ils ont l'obligation de résultat. Waaw, bu ñu ko ne xamee baax na, bu ñu ko ne xameewul ñu abal nu ba beneen. 9h22.